Probio naturel, mbokk yi, seen jaaxle jeex na, ndax Probio naturel daf leen indil ñaar ci ay produits de bio 100% naturel, ñu defaree ko ci gàncax bi. Maa la ko wax, Probio naturel daf leen indil Probio naturel Aldé, muy produit bi nga xamante ne daf lay renforcer carrément ci wàllu sëy, tàggalee la ak ay jafe-jafe néew kattan, ay mbiri tële nag moom da nga koy dégg rek waaye doo ca bokk. Probio naturel simpi bi nag, bii nag mooy toppatoo seen yaram ci wàllu yax, maanaam mbooleem lu ngeen amoon ci ay jafe-jafe ci wàllu yax ba noppi daa di saafara mboolem luy jafe-jafe ci wàllu articulation boo mënti am. Maa la ko wax, mbokk yi, Probio naturel bii ngeen doon xaar, muy produit bi nga xamante ne dafa 100% naturel, ñu defaree ko ci gàncax bi. Bu ngeen bëggee passer seen commande ngir jot ci Probio naturel Alde bi wala bokk Probio naturel Simpi, da ngeen di jokkoo ak ñun ci 78 524 76 76. Ma baamtuwaat ko: 78 524 76 76.
Baby, you give me ice and fire.
Weeru koor de yegsi na, diggaan gu bari na tànge, mooy weeru mbégte, weeru yërmande, moo gën ci weer yi. Kooru jàmm ak tawfeex laa leen di ñaan. Alhamdulillah, man maa ngi santaat bi ñu Yàlla mayee ñu dundu fekke waat. Santaane Yàlla ci suñu ngëneel, nañ leen ko def ñu looloo ñu war. Asalaamu aleykum, aleykum, yeah. Asalaamu aleykum, aleykum, yeah. Asalaamu aleykum, aleykum, yeah. Asalaamu aleykum, aleykum, yeah. Oh.
Eh, gis naa li nga def léegi léegi.
Lan laa def? Lan laa def?
Ah.
Yow yaa tal nelaw, man sax duma toog. Jox ma dépense bi, damay dem marché.
Waaw, léegi toogal ñu waxtaane ko rek. Toogal ñu am lu ma la wax. Yow dama laa xaar fii boo ay nelaw fekk ci simal. Waaw, Soda, est-ce que xam nga ne am na loo xam ni dama ko waxtaan ak ñoom dërëm ak Tafa si kër bi, ndax kooru ren bi bokkul ak koor yi amoon daaw yi, te loolu man maa ko njëkk appuyé, ndax duñu wax léegi amul ku nekk dem toog fee ku nekk. Loolu wax naa la ko teddu.
Wax nga ma lépp, man kay yow laay déglu, waaye li ngay wax nii.
Léegi nag waa dee li ma lay gën a wax rek, te diggante jëkkër ak jabar day am loolu ñuy wax entente.
lépp
Entente day am foofu sama diggante ak yow, te Yàlla dafa def man maay njëkk aye si weer bi.
Waaw, loolu leer na, moo tax ma ñëw laaj la dépense bi. Nga jox ma ko, ma dem marché daal di tojati kër gi rek.
Non, dafa cool, dafa cool. Billaay tey, billaay wallaay talaay, un franc fanaanul sama poos, un franc fanaanul sama poos.
Déedéet.
Te ñii bu ñu xamee ne yoruma xaalis, dañuy jaare foofu si man, teg yeneen affaire ak lu ñu mu bëgg a waxal. Léegi nag soo ci munee jàpp, nga jàpp ci te Yàlla tax.
Kaaw, damaa sonn ci jàpp. Man yaa ma takk, jëlee ma suñu kër, indi ma fii.
Waaw.
Kooru daaw baa ngi noonu.
Waaw.
Damaa lijjantee lijjanti lijjanti ba koor gi jeexee yoroo ma dërëm.
Waaw.
Kooru ren gii nag bu yoboo nga sol sa dàll, takk sa ndigg lii, dem wuti ñëw di ma jox, ndax dama koo bokk ak samay nawle.
Waaw.
Te samay nawle fu ñu joxee seeni jabar.
Waaw.
Lu duun man war nga ma faa jox. Yaa ngi may dégg?
Bañu ma ko.
Aw ma lenn lu may lijjanti, yow yaay jóg kay dem lijjanti indi ma, ma daal di togg te naaj na nag.
Soda, musuloo mel ni bul changer sa jikko.
Waaw, damaa sonn. Munuma di sëy ak yow te saa su nekk man maay lijjanti di la jox. Yow xanaa man bu yàggee ma jeexal tàkk di. Bii bi xoolal, jógal dem lijjanti dépense bi jox ma.
Kon foofu nga taxaw.
Waaw.
Léegi kon xam nga lan la ñuy def stratégie. Léegi xulool ak man, xulool ak man ne dama bu ñu ñëwee nga ne dama ko doon laaj dépasse, joxuma dépasse.
Defuma ko.
Waxal loolu.
Weeru koor kenn du ci fen. Weeru koor kenn du ci fen te man magum jëmm laa. Yow kilifa gu toll na yow, yow war ngaa génne li salaam. Maa ngi dem ci biir dépense bi ak noo ko mën na lijjantee na ma ci fekk. Damaa nekk ak samay nawle nag te bëgguma ku ma yeb. Fa laa yemanteeg yow.
Waa tey kii nan la ma xëyee koor nii? Kii nan la ma xëyee koor nii? Ah? Waa tey moom. Salaamun hawla. Laa hawla wala quwwata. Ay Yàlla, maa ngi lay ñaan. Yàlla bu ma rus ci suñu coalition bi ñu def nii. Ñu ànd suñu ànd bi mooy def première ASC sama kër koor. Yàlla, maa ngi lay ñaan fi sabilillahi. Nga dimbali ma rek, bul ma toroxal te Yàlla tax. Yàlla, maa ngi lay ñaan te Yàlla tax. Lii mooy bëgg a wuti nii. Kan lay war a xalaat? Kan lay xalaat? Kan lay xalaat? Ah, Hafsatu. Mu demee kër Hafsatu dina am dépasse. Dégg naa jóge na France. Dégg naa jóge na Amérique. Xaaral.
Salaamaaleykum. Ah waaw, soxna Awa. Ah, na nga def?
Maa ngi sant bu baax.
Mbaa yaa ngi am jàmm?
Sant alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Yaa ngi ci jàmm?
Ah waaw, yow moom, ah, xanaa wooro?
Man damaa woor kay.
Ah déet, ndax tam nag Awa, lii rafetul tamit. Balaa ma wax ci loolu sax, koor geeg ñàkk koor gi, xam nga lu ma bëggoon? Ñu waxtaan entre baay ak doom. Du dëgg? Naam, Yàlla def na sequnu dara. Waaye kër gi dañ koo organiser ren ci koor gi. Organisation boo xamante nag ñun ñëpp jàpp dañ lu rafet la. Léegi dañuy def ni ku aye, ñun ñëpp ñu jël li nu am jox la nga togg. Te comme ñaari jigéen a fi nekk, te jigéen nga comme ñoom, ma bëggoon bu ñaari nit ñi ayee, ku ne ñaari fan, yow it comme yaa ngi dëkk ci kër gi, te yenn saa yi nga ñam ci koor, ci lekk gi, nga jël sa ñaari fan aye togg. Man boo ayee, man maa lay jox dépasse, nga togg ba mu neex, nit ñi ndogu, kër gi neex. Loolu daal laa bëggoon nga góorgóorlu ci. Ndax ay jigéen fu nu ne, say moroom jigéen di togg nga toog, da am mën na laa waxtaane. Te boo ca jotee mu indi histoire te yaa ko def. Waaw, mën nga togg, wax dëgg Yàlla, set nga, civilisé nga.
Aleykum, yeah. Assalaamu aleykum, aleykum, yeah. Assalaamu aleykum, aleykum.
Sebu.
Ci loo ne?
Sebu, na nga def?
Ba am nga jàmm?
Sebu, alhamdulilah.
Naka yitte yi?
Arikalla kay.
Am nga tawfeex?
Na ngeen def ak coono?
Waaye sant naa bu Mbaa lépp tawfeex rek?
Arikalla kay. Alhamdulilah kay. Naka naaj Ah.
bi? Barki démb ñëw naa fa. Woo nañ la ko. Ñëw naa kër ga.
Mu xool, waa, dafa mel ni wax nañ ma ne ñëw nga kër.
ñëw naa fa, Ñëw naa fa, ñëw naa fa.
Waaw, waaw, wax nga dëgg, waaw.
Naka yitte yi nag?
Sant Yàlla.
Waa, yaa ngi am jàmm rek?
Alhamdulilah.
Ah, sama waa ji Maa ngi nii.
Semu, na nga def? Naka naaj bi?
Waaye di Di daw rek.
tàng na de. Ah.
Xam nga chef de quartier du toog. Chef de quartier du toog ndax xam nga yu bare bare da nga koy lijjanti.
Ah.
Moo tax barki démb ñëw naa kër ga.
Waaw, waaw.
Ñëw naa kër ga doon waxtaan ak xale yi.
Waaw.
Tafa ne bëreet jóg.
Waaw.
Di ma wax ne.
Waaw.
Waaw, chef de quartier bi, bi muy di gaañu.
Waaw.
Woo na ko, dénk ko quartier bi.
Waaw.
Wax ay waxam, ma ne ko man yooyu man faalewu ma yooyu.
Vous avez des problèmes de santé? Oui, Serigne Medoune Sey, Borom Tawfekh vous donne la solution. Avec un cabinet médical de médecine traditionnelle, aussi dévoué et professionnel, votre santé est garantie pour un bien-être au quotidien. Vous pouvez nous contacter au 78 585 34 34, 78 585 34 34. Avec Serigne Medoune Sey, Borom Tawfekh, seen àddina day gën a féex.
Bu ko defee ngay góorgóorlu ci wee koor gi nag di woor. Ah, jigéen, jigéen bu la dara jotul da ngay woor, doomu jullit nga.
Loolu daal ma laa bëggoon nga xool nu mu kiiwee rek. Bu ko defee ma waxtaan ak Fatou Kiné ak Soda, moom bu nu ayee ba pare ñu jox la sa ñaari bis nga togg comme ñëpp. Waaw kay.
Pare nga?
Waaw.
Yow daa am kanam goo gis ci sama kanam gii bu weesu kanamu fulla gi ma la wan.
Waaye togg dafa am fulla ak fayda.
Lan moo tax togg amul fulla ak fayda? Man Yàlla ba may sàkkal sama loxo yi daa nekk pour togg. Toggal leen yéen, jox leen ngeen lekk. Pour Xam nga lan laa lay bëgg a xamal?
Waaw, waaw.
Man jànkuwuma di togg, war a sëyi di togg, maanaam du ma wàccoog togg ba keroog ñu may dugal ci biir pax ne bokkuma foofu. Pour kër gi fii.
Waaw.
Fas yéenewu ma fee togg. Te ku togg ci kàttanu Yàlla ma dang.
Waxoo dëgg de.
Waaw.
Yooyu yenuwul sax maanaa.
Waaw.
Di fen naan maa yi nii ak nii.
Alaaj Semu. Wax dëgg Yàlla, nit booy wax di ngay wax dëgg te Yàlla tax.
Mooy loolooy ful la de.
Ah.
Mooy dëgg.
Dëgg Yàlla.
Mooy dëgg de.
Ah, Jibi nga xam moo fi nekkoon chef de quartier, noo wéetee kadi paa bu baax bii rek, yal na ko Yàlla yërëm.
Amiin.
Yàlla xaare ko aljana.
Amiin.
Ah, bis boobu noonu. Am na bis boo xam ne Tafa. Tafa la woo, boo Tafa ñëw.
Mu ne ko baal quartier bi.
Déedéet, nekkul loolu, sens inversé lay def ko. Sens inversé, waaw. Mu ne mu teg Tafa, teg ñun ñëpp ñu taxaw. Mu ne ah, man dama bugg sama kanam, sama ginnaaw yëpp Tafa moom laa gis koo xam ne léppam doy na ma pour mu nekk chef de quartier bi. Ah, man nag sama, xam nga man sama yoon nekkul foofu, wax dëgg fa Yàlla. Waaw, te nag ah, dëgg moom boo ko fekkee rek da nga koy wax. Tafa nag moom wax dëgg Yàlla moom la wax mooy nekk chef de quartier bi. Xaw ma nag après lan mooy xewaat si diggante bi nag.
Xam nga man seen wax yi ngeen di wax ak di ko wër ak di kii, man yooyu intéressé wu ma.
Waaw, lan nga bugg yow?
Kii samp man la samp. Kii samp kan la? Yàlla. Yàlla man la jox ma jël.
Tonton Tafa.
Waa déglu ma rek, dama Ma ne xuloowuma, dama ne nga déglu li may wax, dama ne jigéen mënu toog ci ay kër, jigéen di fa togg nga naan togg ma te ku togg ma dànk.
Tonton Tafa. Léegi Waa léegi dama lay laaj ba xam pare nga.
Loolu du dëgg, du yoon. Pare naa.
Bu gàtt ak bu gudd togg ma.
Waxoo dëgg kon. Te it beneen mbir bëgg naa la ko yëgal. À partir de tey kër gi mayewu ma kenn mu fiy wan nit ñi nekk ci koor. Dara jotu la. Waaw, de dëgg rek li ma la wax.
Yow neex nga nag.
Ba ma neexee yàgg na.
Yow xam nga lan Xam nga lan laa bëgg nag.
Ba ma neexee yàgg na. Dégg nga li ma la wax.
Xam nga lan laa bëgg. Mag bu amee sutura moo koy Bu dee li may bu dee li may sangu démb nga may yërnu moo tax nga toog fii Xam nga lan laa bëgg.
Soxlawuma sa sutura yow. Waaw, dégg Fan nga sangu ma la yërnu? Fan nga sangu ma la yërnu?
Dama ni nga réglé ngay firi bakkan sa bakkan bi ne parasol.
Man tul naa yàq der de.
Loolu lijjantiwu ma ko.
Dama tul yàq der. Daaw yàq
Xam nga lan laa lay bëgg a xamal. Loolu lijjantiwu ma ko. Xam nga lan laa lay bëgg a xamal. Su ma bëggee ndékki damay ndékki, su ma bëggee añ damay añ, su ma bëggee reer damay Te du yow yaa koy Ngay benn benn.
Loolu la ñuy seet. Waaw, loolu la ñuy seet. Waaw, jërëjëf, loolu la ñuy seet.
Sa nopp yi di mel ni wantaay la.
Waaw, merci, jërëjëf.
Waa jugal.
Da nga ko wax sa baay ba ma gaañu.
Waa jugal.
Boo ma ko waxee du ma sax.
Waa jugal.
Waaw.
Kañ la
Xas nga sa baay, xas sa ndey ba mu
Waa jugal. Jugal.
Réew nga trop te imbécile.
Nga sañ sa vaccin bi nga mel ni Pape
Sa yoonu baay new ci. Yow yaa xamadi.
Bëgg nga
Man kër gi ma dëkk fi nga ne ma jógal, jóguma.
Bëgg nga vaccin.
Jóguma. Vaccin gën a yomb ci man.
Vaccin gën a Waa wax ji doy na.
Da nga ma koo jëndal. Dafa jeexul.
Da ngay ndékki.
Waaye fot see nga naan da ngay ndékki. Yow yaa ñàkk jom waaye te ñàkk a gàcce.
Tàng na.
Say moroomu jigéen ne fi toog nga naan ay togg maag sama yaram bi dama ko. Yow ku lay takk? Ku lay takk? Day xeeñ kopp noonu.
Waaye kii lu mu sol ni marinière.
Semu nag boo buggee dëgg-dëgg nag.
Waaw.
Ah.
Waaw.
Nekk lu guloo chef de quartier.
Man maay chef de quartier.
Non, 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 nañu wax dëgg te Yàlla tax.
Moo tax ngeen war maa jox li ma moom.
Waaw, defal nanka rek. Man su ma doon joxe, ni mu la koy joxe?
Lan?
Tafa ma bokk ak moom kër bi.
Waaw.
Ñuy bokk si été bi lu mu dee de.
Waaw.
Bu far dee am kay Tafa lay faral.
Waaw, léegi.
Kon man li ma fekkee lay wax.
Parce que yéen a complot.
Déedéet, man sama yoon nekkul Man sama yoon nekkul.
Yéen a complot. Xam nga wax ji mooy lan? Mooy quartier bii.
Waaw.
Kenn munta wax a wax a wax a wax a wax ba man duma ko diriger. Fii man maa koy diriger.
Ah, waaye nag na tegu si yoon rek.
Léegi nañ dem bàmmeelu Jibi. Kenn ku ci nekk toog ñu fëgg Jibi wax ak Jibi.
Hasbunallahu wa ni'mal wakiil, subhanallah kay dem Dem armeer kay baax na ci biir kay duma dugg foofu nag.
Kon xamee ne da ngeen di fen. Wala di feneen ku dee.
Déedéet, loolu
Man daal wax ji daal mooy yow sama nit nga.
Waaw.
Te ku ne xam na ne sama nit nga.
Waaw.
Quartier bii.
Waaw.
Yoo xam ne man ma jël ko mooy seen avantage. Ndax yow amoo kër goo dëkk.
Waaw.
Te leer na la fii man bis bu ma ko jëlee si kattanu Yàlla di nga am terrain.
Ay yow, loolu yëpp man nekku, man Tafa laay faral, Tafa laay faral. Wax dëgg Yàlla, Tafa moom.
Man sama waay nga te daanaka.
Tafa moom.
Bëgguma ñuy discuter ma ak yow.
Ah waaw, man lu
man bëgguma ñuy discuter. Xam naa ne daal moom.
Eh, Semu.
waaw, dinañ waxtaan. Quartier bi nag moom.
Semu.
Dama koy jël.
Semu. Semu. Alaaj Semu.
Weeru mbégte, weeru yërmande moo gën ci weer.
Tene taw may wut dépassé. Alaaj Semu. Courage rek. Man dama xamul Tafa lan lay soxla ay chef de quartier yi. Tafa lan lay soxla si ay chef de quartier yi.
Di sonal boppam, di def ni ñàkk a fayda waay. Oma lan lay xëccu chef de quartier du ko bàyyi ak Semu rek Semu. Ah waaw, courage, courage. Tafa dinaa wax day bàyyi chef de quartier bi ku la nax moo day bàyyi dara.
Probio naturel, mbokk yi, seen jaaxle jeex na, ndax Probio naturel daf leen indil ñaar ci ay produits de bio 100% naturel, ñu defaree ko ci gàncax bi. Maa la ko wax, Probio naturel daf leen indil Probio naturel Aldé, muy produit bi nga xamante ne daf lay renforcer carrément ci wàllu sëy, tàggalee la ak ay jafe-jafe néew kattan, ay mbiri tële nag moom da nga koy dégg rek waaye doo ca bokk. Probio naturel simpi bi nag, bii nag mooy toppatoo seen yaram ci wàllu yax, maanaam mbooleem lu ngeen amoon ci ay jafe-jafe ci wàllu yax ba noppi daa di saafara mboolem luy jafe-jafe ci wàllu articulation boo mënti am. Maa la ko wax, mbokk yi, Probio naturel bii ngeen doon xaar, muy produit bi nga xamante ne dafa 100% naturel, ñu defaree ko ci gàncax bi. Bu ngeen bëggee passer seen commande ngir jot ci Probio naturel alde bi wala bokk Probio naturel simpi, da ngeen di jokkoo ak ñun ci 78 524 76 76. Ma baamtuwaat ko: 78 524 76 76.